Sa wax ji am na solo trop. Yow jigéen juy défendre mbooloom sa famille Konté yéen bi nga wax dëgg Yàlla am na solo.
Naam, waaw, voilà. Tigi man Isaaka Konte laa tudd, dëkk Fass Tukulóor, doomu Keba Konte. Keba Konte, baayam mu ngi tudd Seeni Konte. Seeni Konte, baayam mu ngi tudd Amadi Konte. Ñu ngi bàyyeekoo Iliyaasa, Iliyaasa Gambi. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Isaaka, jërëjëf.
Waar mu ñëw, ñëpp jóg dugg ci néegam, néeg buur bi daal ko dalal, frank buur bi dalal mu toog. Bi mu toogee, teraanga ba nekk di ñëw ba nga xam ne dallu na, mu ne: "Ana buur ba? Xanaa dafa tukki?" Jabar ji daal sëgg, donc koy toog que buur day dem na. Mu ne ko: "Ba bay na fi njaboot?" Mu ne ko: "Waaw, bay na fi benn doom, mooy kii taxaw sa pegg." Ne ko: "Alhamdulilah, barke rek am solo. Yàlla na def, Yàlla def fi barke ci jëmmam ji ak lépp lu bokk ci moom." Mu ñu daal di jógaat, ñoom moo yaayam, dem ci néeba. Mu ne: "Yaay, nañ waxtaan. Kii gis naa bu ñëwaat ci kër gi, sama baay du sol mbaxana, du sol dàll, te ku ne xam ne ñii ay sëriñ piir lañ. Waxtaanal ak moom. Man réew mi kenn ñu fee takk, ndax man dooy buur laa. Loolu tax ma jël nguur gi jox ko sama dooy bajjan, mu xamee ma ko, ma nekk ci peggam. Léegi fu ma takkee kër gi di këram, waaye kilifa yi mel nii si nga buñ ko ñàkkee, su demee dutu ñëwaat fii mukk, ndax mënut a dëkk ak ay jigéen kese ci kër. Su ma nekkee jabaram nag, kër gi di këram, saa bu ñëwetee fekk ma fi." Mu ne ko: "Est-ce que loolu dana ko nangu?" Mu ne ko: "Wax ko rek." Mu dem waxtaan ci sërif bi. Bi mu ci waxtaan ak sërif bi, sërif bi ne ko: "Ah waa, man nag du ma koo xam ne damay tëb rek def. Nga ne may ay fan ma seet ko." Mu toog ay fan, mu xoole ko, mu ñëw. Mu ne ko: "Yàlla day li ngeen duggoon, Yàlla far na ko nangu." Ñu daal di kay may ndaw sax. Ndaw si jëlee naa bangaaj, ñu ne Faatu Mata la tuddoon. Bi nga xamee dem na noonu, mu ne: "Kon nag baax na, maa ngi dem tournée." Takk na ndaw si nag fu nekk nii. Mu ne: "Kon nag maa ngi def sama tournée di laaj hadiya." Muy wër nag di laaj hadiya, di wër di laaj hadiya, di wër di laaj hadiya, ba campagne bi jeex. Bi campagne bi jeexee la ñëwaat ci dëkk kër gi, ne leen: "Campagne bi nag jeex na, gannaaw man tournée bi yooyu tournée jeex na, dama bëgg a delluwaat réew ma. Ndaw sii nag di sama soxna sii, xam na lu ma ko baxee, ndax xam naa yaakaar ne góor la, bu juddoo nañ ko tuddee sama maam. Bu xamee 5 at nañ ma ko joxal diw Sëñ Moxtaar Touré mu jàngalal ma ko. Ngeen wax ne Sëñ Moxtaar ne ko lépp lu nekk ci moom na ko ci def ci moom." Xam ne Touré Touré yàgg nañ ci xam-xam. Bu mu defee noonu, mu jàngee fa, gaaw wattu Alxuraan lool, jàng xam-xam, jiw ci xam-xam lool, ba Moxtaar ne ko: "Man li ma xamoon lépp jeex na." Mu ne ko: "Déedéet, xam na lu des." Mu ne ko: "Lu des?" Mu ne ko: "Lasraar." Mu ne ko: "Ku dey baasin mi ma la ñu dale xaat." Muy xamal ko lépp lu mu xam ci lasraar. Bi mu xamee loolu tax moom benn sëriñ rekk la am.
Ba mu paree nag, Muxtaar moom ne ko nag da ngay wër. Diw de xam na xam-xam, dem fa. Diw borom xam-xam la, dem fa. Diw borom xam-xam la, dem fa. Muy wër di wër di wër di wër di wër ba yàgg mu ñibbisiwaat ci Muxtaar ne ko: "Man daal damay ñibbi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na." Mu daal di dikk nag, daal di soog a dem nag ñibbi nag. Mu jàng xam-xam, dikk nag, ñibbisi na. Bi mu ñibbisee, Yàlla def na mu dal, daal di hubbi xam-xam, di jàng, di jàngale, di jàngale alquran, di jàngale xam-xam, fànn xam-xam yépp mu di ko jàngale. Lasraar di mu géeyu ci ba nga xam ne kenn mës a gis ci li ma ci lasraar. Yàlla may ko wilaaya boo xam ne lépp lu wax rek Yàlla def ko. Baatu Kontey wolof la. C'est nga kooku ma lay wax noonu, bi mu ñibbisee nu njàngaan, dafa ñëw ne yaayam: "Mënumaa takk benn xeet bàyyi benn xeet wi." Mu wax ko yaayam ne ko: "Mënumaa takk benn xeet bàyyi xeet wi, ndax man doomi buur laa." Yaayam ne ko: "Nooy def?" Mu ne ko: "Danaa takk soose, danaa takk tukulóor, danaa takk séeréer, danaa takk xolof." Ni ñeenti xeet yi nga xam ne moom moo ñu meññ mboolem ku sant Konte. Takkoo ñu ñëpp. Foofu lañ takkoo. Konte Konte gi foofu lañ takkoo. Kon nag foofu ma lu tax ma taxaw foofu mooy ñun ñuy déglu nañ xam ne kooku mooy sun maam. Ma seet nag ba xam lu sun maam meloon ci xam-xam ak diine, ñu ngi koy xool fi ci ñun fépp fuñ dem. Boo ne Kontey laa sant, nga mel neneen, dañuy wax ne du yàgg ci yow. Loolu tax Kontey Kontey du wut seen ngóora, seen deret la, ndax deret Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ. Mu takk nag xeet yu yépp. Yàlla def nag mu géeju nag ci xam-xam lool. Wilaay bi dikk nag, nit ñi ñëw ak bor bu ne. Bu la boo ñëwee ci moom ne ko: "Man de maa bëggoon nangam ak nangam." Nu mu ne: "Noo ko bëggee? Noo ko bëggee?" Mu ne: "Tey." Waaw, insha Allah mën naa ko dagg. Nañ waxtu bi rek. "Noo ko bëggee?" Mu ne: "Kon tey." Mu ne: "Kon nañ ko def tey." Loola kon tey boobu moo andi suñ kon tey bi. "Noo ko bëggee?" Mu ne: "Kon tey." Mu ne: "Kon tey nga bëgg?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Sotti na." Kon tey, waaw, boo ñëwee da lay wax ne: "Noo bëggee?" Nga ne ko: "Kon tey nga bëgg." Mu ne: "Waaw, tey, tey jii." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Kon nag sotti na." Loolu mayoon na, Yàlla mayoon na ko ci këspu loo xam ne lépp lu mu ñaanal Yàlla rek fay mel ni bal. Kooku mooy suñ maam. Kon ngeen bàyyi noonu bañ ñëw ñu dugg suñuy baay yi nga xam ne moo ñu jur ñun.
Déggalu fii nii amuñ fi kàddu, ndax bu jant fenkee duñ ngëb làmp, leerug jant bi dafay nëbbu leer bu dul gosam. Waaye nag dafa nekk xaada, ñu ne bu nit waree def conférence, danañ ko présenté. Léegi nag wax conférencier bi ay jaar-jaaram ak fu mu jàngee ak loolu, loolu xaada la ci conférencier, te bokk na ci li nga xam ne moom mooy taaral conférence. Kii def conférence nii, comme niñ ko waxee, jàng na Alquran, xam ko, mokkal ko, mokkalin bu rafet ci mokkalin ni tajwid. Nga xam ne njëkk muy def conférence nii, dafa bokkoon na ci, danaay wax ne jotaay yi njëkk yi nga xam ne daana am ci dëkk bi yëpp, Alquran jiñ ko daan hubbee moom moo ko daan def. Bu ko defaan, xel yëpp daanañ dem ci pays ba ci Alquran joo xam ne nii sa xel dana des Cheikh Mouhamed Nasir, bu fekkee xamoon nga ko. Tajwidul Quran, buñ koy demee ba di ko xemeem di ko jàng, ci moom lañ ko njëkk a déggee. Bi mu ko jàngee, jàng na ko ci jàngin bu rafet, Kaolack la ko jàngee. Gannaaw bu mu paree mokkal Alquran, doyoon na rek ñu ne Cheikh Modou Khali jaar na foofu noonu, jàng fa lenn ci téere yi kutubu fiq yi jiitu yëpp, foofu la ko jàngee. Bi mu fa paree foofu noonu, bu ñu newoon jaar na foofu rek doy na.
Ñu ne lépp lu mu xam ñu ne yeewoon na ko. Waaye gannaaw bu mu paree foofu tamit, dem na ci ki nga xamee ni fi mu nekk nii jant la ci Sénégal. Waaye nag ay meññetu xam-xamam ci réew mi ak ci bitim réew, ba ci Arabie Saoudite, boo fa demoon dafa fekk darsu xam-xam boo xam ne ñu ngi koy jàngale, te ka koy jàngale muy génnee ci palaasu Seex Seydi wa Mawlaaya Sëñ Daara Souleymane Ndiéguène, hafisahullahu wa waraahu. Nga xam ne fi mu nekk nii Jilaxaar gi ñi ngi lekk ci meññitu xam-xam moo xam ne nii li ci ëpp ñu ngi ko wittee ci barabam boobu noonu. Lu bëri ci ay tafsirul Quran yoo xam ne nii fi mu ne nii ci biir dëkk bi, yoo xam ne nii te ñun ñoo ci gën a tuuti, yoo xam ne nii ñu ngi jógee foofu noonu. Gannaaw bu mu jàngee foofu ba mokkal fa Alquran, ba mokkal, jàng fa ba tafsir, jàng kutubi téere yëpp ñi ñuy jàng, mu jàng ko fa, xam fa dars bu mag boo xam ne ne yoroon na ko fa di ko jàng. Man bokk naa ci ki nga xam ne man la njëkk a dalal téere Laxdari. Man maay ki njëkk, man maay taalibe bi njëkk. Bu doon tey góor, ma ne man maay taawam boo xam ne man la njëkk a dalal téere pour ma jàng. Mais nag gannaaw bu ma dalee tamit, dem naa ba nga xam ne man sax pour ma jot ci moom dafa ma jafe, ngir darsu bi rëy na rëy goo xamante ni man bu ma bëggee jot darsu danaa am problème. Parce que gannaaw bu mu jàngee foofu ba li muy jàng sori, comme tartib bi sëñ daara di jàngalee rek, boo jàngee pare daf lay jël dugal ci mahad bi. Duut ne dafa demoon ca mahad ba pour xuti xam-xam, mais dafa demoon ca mahad ba pour xuti fa diplôme. Mais gannaaw bu mu demee ca mahad ba pare, waa mahad ba dañoo daggaat dellusiwaat ci moom pour ci wut ci moom xam-xam, pour ñu xam ne maanaam xam-xam bi moom mi ngi ci daara ji. Mu dem ci mahad bi, xam na fa diplôme yi fay xam, bàyyee koo fa dem fi nga xam ne ni moom mooy Qahira. Comme li ko suñ bàyyi waxee rek, nga xam ne boo demee dañ lay wax ne mislaka alfun. Qahira moom lépp looy wuti, buñ ne xam-xam moom, foofu moom mooy daj dëpp ga. Ba tey mboolem fu ma la wax ne la jaar na fa rek, foofa rek doyoon na. Waaye dem na Qahira tamit, xam na fa li nga xam ne moom la fa nit ñi doon wuti. Nekk tamit défenseur boo xam ne dafa taxaw ci l'islam. Gannaaw bu mu jàngee ba xam tamit, bokk na ci ndaw yi nga xamante ni gannaaw bu ñu jàngee ba xam, nekk nañ défenseur ci islam, nga xam ne ni képp ku laal islam bi ñu jóg taxaw. Doy na fi misaal rek, danaa koy wax. Dafa am benn kàccooru islam bu ñu doon wax Boris Johnson, mooy ki ngeen doon dégg ñu ne dafa lakkoon alxuraan, kaamil alxuraan moom la jëloon daal di lakk ko. Mu jël xalimbaam wax ci moom wax yu rëy, wax ci wax ji ñaaw yoo xam ne ma ne bi mu waxee wax ja pare, ma ne li nga wax ñaaw na, waaye kiñ ko wax ci moom jar na ko. Parce que lan moo tax loolu? Mu ne téereb Yàlla bi la laal, téereb Yàlla bi nga xam ne ni moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan: jaawatu bi furqaani rabbil muhin malaktu nafsi wa sahsul lahin. Maanaam téere bii nga xam ne man ci moom mooy sama làkk, waaye moo sama yoon. Sëñ Tuubaa li may di rëy rëy rëy, waxoon na ne lépp lu wax la dafa jël ñëw ci gannaaw alquran. Si mu téereb alquran Yàlla bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima doon wax naan: fa taj'alna hifza kitaabikal karimi karamati ila liqaa'ikal asimi sawqi wa hubbi fiika laa fi siwaa hululi warti ali fii. Mooy ki nga xam ne mboolem suñu kilifa yi nga xam ne mu ñoom ñoo fi jaar, képp koo xam ne ñu ngi lay yéem ci may lu may rëy rëy, da ngay ñëw delluwaat ci alquran ne mooy sama làkkuwaay. Ku mel ni imaamu Busayri, ku maam ñi fi jaar ñëpp. Kooku nag bu ñëwee kon laal téere boobu noonu, mu ne kooku ko man danaa ko defanteeg moom. Naka noonu tamit am na beneen waay boo xamante ni mooy ki defoon nataal bu bon bi ci yonent bi. Mu ne bu fekkee ne noonu islam yi duñ dañ mukk di engagé l'islam, ma ni du ma dañ mukk di làmb sama xalima gi di jàmmaarloog moom, parce que yonent bi moo waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dafa gis loo xam ne nii lu ñaaw la, mu ne na nga ko dindi ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga dindi ko ak sa loxo, soo ko mënul nga méttili ko ak sa xol. Mu ne du na dama koy méttili sama xol rek, waaye danaa jàmmaarloog ñoom ba àdduna yëpp xam ne ñii liñ def lu ñaaw la. Moo taxoon mooy kii la Charlie Hebdo, mooy waxam ni wax naan: bi'sa llazi qultuhu, yow Charlie yaa ko fi fen, maqaaqa Firawna qaasil qalbi rahmati juzasatan saharat bi qarmi min suarin. Mu ne ko wax ko wax yu ñaaw yoo xamante ni te boo déggee wax ji da nga wax ne li mu wax ñaaw na, waaye da ngay gis ne ki mu ko wax, liñ ko wax jar na ko, parce que ki sang bi nga xam ne moom mooy suñu yaakaar, moom la dal ci kawam. Kon wax ji mi nga bëgg a gudd te conférence te nit ñi fi ñu jógee dafa sori, waaye daal lu mën a am rek ñu wax leen ne kii bëgg a def conférence nii nii, mboolem fànn yi nga xam ne ñu ngi koy jàng, jàng na ko, moo xam luxa la, moo xam fiq la, moo xam mboolem xeeti xam-xam yi jàng na ko, tafsir na alquran, te tafsir na ko ay yoon tamit. Kon tamit daal ñu ngi sàkku ñaan, di ko ñaanal Yàlla. Wax dëgg ñun amel nañ ko njukkal, képp kuy doomi Jilaxaar, comme ni ko suñu bàyyi waxee tamit, amel na ko njukkal, parce que moom moo dem dagg ci meññeent wi lekk, ñun ñu gis ko muy lekk mu neex, ñun tamit ñu xameem dem witti. Loolu tax kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla nekk kaaraangeem ci saaxar ak ci baatin. Ñu ngi ñaan ñëpp nañ teew te déglu. Képp ku xiif da nga regg, Ku mar da nga naan, ku tilim da nga set. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon sëñ bi, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم، سيدنا محمد النبي الهاشم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الجزاء. السادة الأكارم الوافدين من بيوتات شتى، من أماكن شتى، من البلاد داخل هذا العالم، جمعا لهذا المكان، والكل منكم توجه وترك المراد بورائه متوجها إلى إحياء هذا اليوم وبإحياء هذه الليلة المباركة التي كنا معكم تحت هذه المنصة المباركة في قرية التي تدعاها بجلقار. نحييكم جميعا، سادة المترفين، سادة الأكارم، سادة العلماء والمثقفين، سيادة الأجداد والآباء والأمهات والأخ والأخت جميعا، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gàttal rek, daanaka jarul guddal fi mu ne wax ji, rawatina ci kàdduy arab, ndax ñi ñuy waxat ñu ci ëpp ci ñoom olof ba lañ gën a dégg. Kon na nga waxee ak ñoom ca loola rek mooy li gën. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla ngërmandeem ak niiru yërmandeem, Yàlla bu mu deñ mukk di sotteeku ci darixam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi ñaan tamit Yàlla beesalaat yërmande ci kaw mboolem saxaabaam yu tedd yooyu nga xam ne seeni jaasi lañu rocci daan ànd ak moom guddi ak bëccëg, seeni bakkan ñu jël ko jox ko lislaam. Dëgg-dëgg, damay faral di wax ci jotaay ne démb, ñi mag ñi dañuy wax ne démbay tey, waaye tey dafa wuuteeg démb ci lu bari nag. Ndax yonent bi bu fi ñëwaatoon tey, pas-pas yi ma gis ci lislaam, ma dalee ko ci sama bopp, bu fi yonent bi ñëwaatoon tey ba oote fi xeex, dëgg-dëgg da nga gis ko wax ne man de xeex ba jekkuwuma, duma mën a dem. Te kon saxaaba yi foofu rek lañ ñu njëkk a rawee. Moo tax yonent bi daan na wax ne benn ngontal saxaaba moo gën dundab junney nit yu dajee di jaamu Yàlla, mosuñoo moy Yàlla benn fan. Seen dund benn ngont saxaaba ko gën. Kon saxaaba yooyu jaadu na, yellu na fuñ toll ñu delloo leen njukkal, na leen jërë ngeen jëf, ndax lislaam bu egsi fii tey bañ man see jot di wax lu ñu neex te kenn du ñu laal, loolu dëgg-dëgg nag saxaaba yi seen liggéey bu tedd la. Yal na Yàlla yokk seen leer. Waaye mag ñu baax ñi tamit ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla beesal yërmande ci seen kaw, ndax ñoom itam ñooy sunuy maam yu baax yoo xam ne lislaam bi muy dugg ci réew mi melutoon nii. Booba yu bari kenn ñemewu koo wax, mag ñu jël ko di rafetal, di fomp, di defar ba lislaam tey nekk seet bu rafet buñ defar ba mu jekk, ñu bëgg koo jébbal boromam. Loolu daanaka jafe-jafe amatu ci. Kon mag ñu baax ñi ñoom tamit, jërë ngeen jëf ci seen taxawaay, yal na Yàlla yokk seen leer. Maa ngi nuyu bu baax waa dëkk bi yëpp, dalee ko ci borom dëkk bi. Ku dugg ci dëkk, nuyul borom dëkk. Ku dem ci réew, nuyul président. Ku dem ci juma, nuyul imam. Ñetti ñii daal, boo leen xasee nuyu rek, bàyyiwutoo kenn. Loolu la Alquran di wax ne laa tubqi wala tazar. Boo xasee nuyu ñetti ñi gën a am solo rek, bàyyiwutoo kenn ci ñi ci des. Kon Alxaaji Bàcc Konte di suma maam, yar ma, yar sama baay ci ndénkaane lu rëy lu sun maam defoon, teg jël sunuy baay yëpp teg ko ci loxoom, mu amee ko amee bu rafet, ba ñun ñëpp ñu judd ci loolu. Dëgg-dëgg damay wax ne sama maam Fall mi jur sama baay mi ma jur, bu fi dellu si waatoon dana xam ne Bàcc lam ko dénkoon daal yàqut ci dara. Dëgg-dëgg bu maam Fall ñëwaatoon tey dana wax loolu, ndax suñ mënee xam dara tey ci lislaam ba mën a toog fii di wax, jërëjëf a Keeba, waaye jërëjëf a Bàcc, ndax Keeba dégg na ndigal déggin woo xam ne bu neexutoon Bàcc man du ma jàng. Waaye nag jooy na ci ba sonn. Sama maam Alaaji Amat, Yal na Yàlla yërëm ko. Jooy na ci ba sonn ak ñeneen ak ñeneen, waaye lépp rek mu ne leen man daal day jàng, lu dul jàng rek waxuma ko ci moom. Maa ngi mos a fàttaliku benn bés, ma boobu maa ngi toppaat bay tari 10 xisib, muy 10 xisibu innama sabilu. Ma tari ko ba ca, dégg nga ko, aaya bu mujj ba. Ba ma demee ba ci aaya bu mujj ba rek, ca suratul Kahfi, ma runge ci innaka lan tastatia ma'iya sabaran. Ba ma rungee, jàngalekat bi daal di jël àlluwa ji ma dendeeg rek, dóor ma ko ci bët. Sama bët bi yàqu ci sens rek, sombeeg sama yaay ñëw fa. Ba mu fa ñëwee, ñu tegal ko ndékki, muy jooy di jooy ba nanguut a lekk. Mu pare, ma wan ko sama ginnaaw gi nu mel, mu jooy ci. Ma ne ko yóbbuwaale ma ñu ñibbi. Mu ne ma sa baay moo ne ku la bu ma la yóbboo rek sama sëy mën na cee tas. Dëgg-dëgg kon mbir mi foofu la leen tolloon. Buñ demee tey ba yegg si fii, ñu ngi wax jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen. Maa ngi nuyu mbooleem soppe yi fi teew yépp, ci sunuy papa ak ci sunuy maam, ci sunuy yaay, ñépp, bàyyiwuñ kenn. Temps bi moo xat, waaye li ko noon sax danañ tudd tur yi bari. Suñ baay yu baax yi ci suñ ginnaaw, ñoom ñépp ngeen xam ne seen taxawaay lépp a rafet. Suma papa Alxaaji Ibrahima mi doon kàddu léegi, moom ma njëkk a may tariqa tijaan, tarbiyu. Moom it nekkoon baay joo xam ne heure bu nekk rek daf ma daan wax ne ma li ma gis ne mi ngi ñëw ci sa kanam daal, bu dara yàq sa njàng mi. Kon kàddu yooyu mu daan ñu encouragé tey yëpp, Yàlla wan nañu ko. Dëgg-dëgg daara ji ma jàngee xam-xam muy sëñ daara Souleymane Jigéen, tey dafa am bu yàggu dama faa dem rek, mu ne ma man de sant naa li nga ñëwee woon ci man, ndax jàngal naa la nga xam foo moso teew ci réew mi rek, bu ma fa jaaree nit ñi màggal ma. Waaye Jilaxaar kenn desatu fa, ñëpp a ngi ci sama daara ji di jàng. Te mu ne ma xale yi Jilaxaar yi ñooy gone yi gën a am yitte tey ci xam-xam. Kon loolu bu fa xewee sama ginnaaw ma jógee fa, dëgg-dëgg man duma jàpp sax ne mayu Souleymane la, waaye damay jàpp ne may gu ma Yàlla may la. Kon yal na Yàlla guddal fanam moom itam. Mu mel ni tey ñu ngi bëgg a waxtaan dara ak yéen ci li ñuy tuddee al uxawatu, mbokkoo, ndax moo tax ñu dajee ñun ñëpp. Timis a ngi jot, waaye nañ daw rek ànd ak waxtu bi balaa jant bi di soo. Lu ci temps bi maye rek ñu xam ne loolu la. Mbokkoo, mag ñi dañoo wax ne mbokkoo baax na, waaye bokk moo ko gën. Te ñaari baat yi dañoo niroo nu ñu leen di bindee te wuutee maanaa. Mbokkoo ak bokk, parce que mbokkoo mooy lan? Man Konte laa sant, yow Konte nga sant, kon maag yow amatuñ différence, mbokkoo taxaw na. Waaye loolu li muy baax baax, am na lu ko gën a baax. Li ko gën a baax mooy fexee la bokk. Bokk mooy fexeel ba famille bi lépp lu ñuy organiser rek bul des gannaaw. Xam nga Yàlla dafa bëri yërmande, te doomu aadama yi ñoo ko du dégg, waaye Yàlla wax na ak ñun bu yàgg: su ngeen bañee sonn, su ngeen dajee ci néeg, ku ne ci yéen am na loo man lu sa moroom mënut. Yàlla ne kon bu ngeen bëggee noppalu, ku nekk nañ ko bàyyee li man mu def ko. Xam nga tey jii mbokk famille bi yépp a dajee, ñu yendoo def teraanga. Déglu naa ci benn vidéo bu sama maam Codé Konté def, ma seetaan ko, ma déglu bu baax wax yu rafet yam ca wax. Yal na Yàlla guddal fanam te yokk ay mayam, moom itam am na solo. Waaye li ma ci bëgg a jàngale mooy ñépp a dajee yendoo def ay teraanga. Am na ci nit ñi tey maa ngi leen di seedeel ne am na koo xam ne bi muy xëy di ñëw mi ngi bàkkaar boo xam ne ba mu ko defee ba tey mi ngi koy tuub, Yàlla na du mu ko nangu. Waaye keroog bi mu tey bi mu waajee famille bi woote, nga sol dàll jógee foo mën di jógee, ba ngay sol sa dàll rek la Yàlla na la inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imamin mubinin. Gannaaw sol nga sa mbokk, foo jëm nga ne ci, sol nga sa dàll, foo jëm nga ne ci mbokk, Yàlla na ko demal, bàkkaar yi nga doon jéggalu mu téye, baal naa la ko. Mag ñi dañuy wax ne doomu aadama cër yi Yàlla def ci moom bëri na, mais cër yi jokk mbokk ci moom ñetti cër la.
Te ñetti cër yooyu Yàlla da koo fonk fonk ba du fa nangoo saxal karaw far. Jokk mbokk benn nga defee ko ci sa loxo, romb sa mbokk nuyu ko, jokk mbokk la. Mos ngeen a gis tënk bu sax loxo, bu sax karaw? Mukk ci àddina. Ñaareel ba, nit dana jokkee mbokk ci tànkam dox. Doomu aadama lii dox ci ron tànkam, mos ngeen ko yëkkati gis mu sax karaw? Déedéet. Ñetteel ba, làmmiñ danay jokk mbokk ci wax ju rafet. Làmmiñ bu sax karaw mosu leen koo gis. Lii yépp li muy jàngale ci gàttal mooy ne Yàlla moo bëgg a wax ne su ngeen jugee pour jokki mbokk, man Yàlla ma daw jokku leen, waaye ku taxaw pour dagg mbokk, man Yàlla ma dagg la. Te Yàlla kum xas dagg foo jëm? Ah, musiba dal na la. Yàlla ba mu bindee mbokk, mbokk dafa jooy jooy yu métti, dafa jooy jooy yu métti. Yàlla na ko looy jooy? Mu ne ko yaa ngi may dugal foo xam ne ci sa ndigal rek laa fay demee, waaye li konoon du ma dem. Yàlla na ko lu tax? Mu ne ko danaa dem ñu may caaxaanee, danaa fa dem ñu may dagg, danaa fa dem ñu may soofantal, danaa fa dem ñu di ma xeeb, te loolu bugguma loolu. Yàlla ne ko demal, maa ngi teg bët di la xool, ku la jàpp ma jàpp, ku la ba rek ma ba ko. Moo tax kon lii nii bu ngeen saxee di ko def, dëgg dëgg maa ngi leen di seedeel ne defatu leen ci àdduna lu gën a rëy lii. Mukk ci àddina. Dara lu gën a màgg ay mbokk yoo xam ne mosuñu xamante, te ñàkk xamante wóorut ci diine. Ndax nit da nga ne ci mbedd di dox daje xale bu jigéen mu toll ci sëy, ngeen nobante, nga dem takk ko, te fekk yëgoo ne xale bi nga takk ni sa rakk ju la jege la. Lislaam xaraamal na ko ci yow bu yàgg, te tey bañ koy xam ak sëy bi doom juddu na ci. Kon bu fekkee yu mel nii mi ngi am, loolu du sotti. Ndax bu lii amee tey da nga gis koo xam ne mosoo koo gis. Benn waaye daf doon jóg sol dàllam di jokki mbokk jëm Baxdaad. Ba mu demee ba jub dëkk ba lu des 3 kilomètre, malakul mawti dab ko, daal di jël ruuxam. Fekk waa ji moykatu Yàlla bu mag la. Ba mu jëlee ruuxam, yonentub jamonoom ne yëg naa ne jël nañ ruuxu diw, waaye maa ngi leen di wax ne moykatu Yàlla la boo xam ne safara mi ngi koy xaar. Xam nga ab yonentu waxam kenn du ko teggi. Balaa wax jee sori rek, malakul mawti ñëwaat ci yonentu ba na ko man maa jël ruuxam, Yàllaa ma ko digal. Waaye moykatu Yàlla la, dëgg la, waaye Yàlla ba ma yóbboo ruuxam, ruuxu gi takk tilim lool. Yàlla ne kallaa inna kitaabal fujjaara la fi sijjiin. May xaar Yàlla ne dugalal ruuxam safara. Yàlla ne ma ruuxam na dem aljana. Ma ne ko lu tax? Yàlla ne ko dafa sol dàllam jógee fu sori di nemmeeku ju mbokkam, te fi mu deexee ak li des mu yegg ca mbokk ma 3 kilomètre la, te doxaale na lu ëpp 20 kilomètre. Kon lii rek ci laa ko yërëmee, dugal leen ko aljana. Kon jokk mbokk lii ñu def tey, lan moo ko gën a màgg? Dara gënu koo màgg ci kaw suuf. Ku ci am sa alal joxe, ku ci mën a togg toggal, ku mën a xottil nit ñi defal, ku mën a joxe ndox defal, ku xam ne jàng nga ñëwal wane sa xam-xam baax na, koo xam ne am na doole bu mu financé famille bi ñëwal nga def. Dégg nga Cheikh Serigne Mbaye Niass, yal na Yàlla yokk leeram te yërëm doomam ju tedd ji ñu ñàkk tey, muy Alxaaji Barham, sang bu tedd ba, borom xam-xam ba, nit ku dëggu ko, borom wilaaya ga, nit ku jàmbaar ki. Dëgg dëgg nag, baayam maa ngi leen koy jaal yéen ñëpp. Bërki démb rek ci àjjuma maa ngi toog ak ki toog xalifa nii muy Mouhamadoul Mahi Serigne Mbaye, ñoo bokk fuñ xadara juma. Waaye keroog def na fa waxtaan woo xam ne ci Yàlla dëgg-dëgg da nga xam ne mag ñi daal ñu bàyyi woon xel seen bopp la njëkk balaa ñuy dee. Sëñ Mahi ku am xam-xam la, waaw, ku doy waar la. Daf ñoo nettali mu ne Cheikh Serigne Mbaye moo doon jàngale ne ñeenti mbokk rek moo am. Déglul wax ji bu baax, moom ñeent la wax. Danaa ñëw ci keneen lu mu wax, danaa ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba bañ ko ci laajee lu mu tontu, danaa ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass bañ ko laajee lu mu tontu. Waaye Cheikh Serigne Mbaye Niass bañ ko laajee daf ne ñeenti mbokk am. Mu ne ñeenti mbokk yi ba tey booy xool am na ci mbokk yi koo xam ne aljana lay dund, bu dee aljana la jëmaat. Ñu ne ko kan la? Mu ne mbokk mu Yàlla, nit ku Yàlla wërsëgal jox ko alal muy dund fii ci kaw suuf, jël alalam ji tasaare ko ci biiri mbokkam. Biiri mbokkam la wax de. Lu mbokk yi soxla mu defal leen, te bu mu xaar ku ko oo, te bu paree bu mu nangu sax ku ko sant. Mu ne kooka alal jooja mu koy soppandeew ci biir mbokk yi, digganteem ak aljana, yonent bi nee na dara doxu ci lu dul dee. Kooku bu dee dana dem aljana. Bu demee aljana kon da nga gis ne duggoon na aljana fii ci àdduna, duggaat na aljana ëllëg bu mu wanaatee gannaaw àdduna. Ñu ne ko ñaareel bi, mu ne koo xam ne Mi ngi fii ci aljana, waaye bu dee rek safara la jëm. Ñu ne ko kan la? Mu ne koo xam ne Yàlla may na ko teraanga ju ne, waaye defal jàmbur moo ko gënal defal mbokkam. Mbokk mënul ci dara, amul dara lu muy defal mbokk. Lépp lu mu yëg ne mbokk yaa ko soxla sax du ko def. Mu ne kooku fii ci àdduna Yàlla may na ko teraanga, waaye digganteem ak safara, yonent bi nee na dara doxu ci lu dul dee rek. Ñetteel ba mooy koo xam ne dafay dund ci safara te bu dee ci aljana la jëm. Fii ci àddina mi ngi dund fii safara te bu dee aljana la jëm. Ñu laaj ko kan la, mu ne koo xam ne moom it, dégg nga ko, ay mbiram dafa xat, Yàlla joxut ko dara, ba pare yi tamit mënul dara ci ak mbokk. Mu ne xatal mbokk ak yàq mooy yitteem. Mu ne kooku amul sikki ne ëllëg mi ngi dund fii safara su métti, ndax di dund ñàkk rek lu métti la, di dund ñàkk rek lu métti la. Waaw, bukki bañ ko laajee, rab yépp taxaw, ñu ne ko ku ci gën a nay ci ñoom lañ lay laaj. Mu ne xool leen ki gën a ñàkk rek ngeen oo ko. Ñi oo ki gën a ñàkk na ko yaa fi gën a nay, mu ne gënumaa nay, damaa amut. Bukki ne ñaan leen ko. Ñu ñaan ko, mu ne amuma. Lu ñu wax mu ne amuma. Bukki ne kon li ma leen doon wax léegi mu doon dëgg. Moo tax ñàkk rek gaaf gu rëy a rëy la. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal te sotti ci suñ loxo oom-oom, koom-koom yu bëree bëri. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu ne nag ku ñeenteel ka mooy koo xam ne mi ngi fii di dund ci safara, te bu ëllëgee itam bu dee safara mi ngi taxawaat di ko xaar. Ñu ne mooy koo xam ne ak mbokk mënul ci dara, lépp lu mu am ci man-man mën na koo def feneen, waaye du defal mbokkam. Ba pare nag lu rafet lu mu yëg ne mi ngi daw ci famille bi, feeg loola demut ba yàqu rek xolam du set. Mu ne kooku mi ngi dund ci musiba, te digganteem ak safara itam jàpp leen na dara doxut ci lu dul ak dee rek. Alquran nu mu wax: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Na ngeen gëm ne yéen ñi gëm Yàlla, ak mbokkoo bokk na ci imaaniyatu bi li tax ñu xam ne diw gëm na Yàlla. Kon rafetal leen seeni diggante ci àndoo, ci wax, ci jëf, ci mbokkoo yoo xam ne dana ci jaaree gën a dëgër te dara deetu ci yàqu. Fa aslihu bayna axawaykum. Nga dem jël ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ca xam-xam bu rafet ba, bañ ko laajee mbokk loo ci xam, mu ne man dey yundu naa ci arasab Yàlla ba, kaw ak suuf, waaye gisuma sax lu fa gën a màgg dox sol sa dàll dem jokki mbokk. Ñu ne ko bindal. Sëñ Tuubaa mu ne: akrimu bi wisaalil axawati bil axi fa innal axa muxtaaju. Kon kooko nee na moom xool na, def na mboolem visitam xool, waaye nee na gisul dara lu gën a màgg dem sol sa dàll dem jokki mbokk. Kon kooku xam nga daanu dagg mbokk ci dundam, ndax dem na ba wax lii, kooku kon du caaxaane mbokk. Nga dem topp gis ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, bañ ko laajee mbokk, mu ne mbokk ñaari xaaj rek laa ci xam: axun li Yusuf wa axun li Muusa. Wax jooju lu mat a bàyyi xel la. Ba àdduna tukki mënatoo waxati lu génn ñaar yi mu teg. Dañ koo laaj lan mooy mbokk, mu ne mbokk ñaari xaaja ci am. Benn nit ki yor mbokki yonentu Yàlla Muusa ya, wala mu yor mbokki yonentu Yàlla Yusuf. Léegi nag toppal seen taarix ñoom ñaar. Yonentu Yàlla Muusa, Yàlla daf ko oo pour pare pour def ko ab yonentu. Yàlla waxtaan ak moom na ko: tabb naa la, dama lay yónni, ab yonentu nga. Xam nga pay Yàlla bi ubbeeku na déjà. Pay Yàlla bi bu ubbeekoo, Yàlla buy wax heure boobu, ki muy wax ak lu mu demande rek Yàlla da koy nangu. Moussa di ko déglu, Yàlla di ko sant, Moussa di ko déglu ba mu paree, Moussa na ko: nangu naa te danaa doon ab yonentu te yaa ma yónni, te fi nga ma yónni danaa dem, waaye nag amoon naa kàddu de. Yàlla na ko: waxal sa kàddu. Mu ne ko: fi nga ma bëgg a yónni, dëkk boobu ay waxkat lañ. Égypte la ko bëggoon a yónni, mooy fi gaa yi doon wax léegi ne mislu ko ëlf. Def nañ fa ay at. Waxuma la mislu ko ëlf, waaye damay wax ne man Sénégal nit ñi sax jàng defuñ ko, dañuy nekk ci micro yi di wax rek, waaye jàng sax defuñ ko far. Waaye boo demee ci naar yi, da nga xam ne dëgg-dëgg xam-xam nag fii rek la samp mbaax. Foofa nag la Alaaji Ibrahima Niass dem ci dëkk bu mel noonu, xam-xam nam fa riche ak nañ mel, mu taxaw xutba ci kaw minbar une heure de temps yu teg 30 minutes ci langue arabe. Kon kooku buñ na la borom xam-xam la, jarut werante. Ndax loolu ku bëgg a xam ndax yomb na wala yombut, nañ la yéegal ci minbaru ji la xaar bi rek, na la làkkal arab 2 waxtu, 1 minute rek mënoo koo làkk arab te doo gag. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la.
Baay mu ne yonentu Yàlla Muusa dafa wax Yàlla ne ko: "Man Égypte nga ma bëgg a yónni, te ñooñu ay waxkat lañ, seen làmmiñ yi dafa fasaa, seen xam-xam dafa bëri, yaa ngi ma bëgg a yónni foofu, te man Yàlla dafa def man xam naa waaye mënumaa wax." Kon ndekki ak mbokkoo sax loolu dana koy yàq far. Da nga gis koo xam ne mi ngi ci biir famille bi, moom xamut de, waaye bu ñuy oote ñu xam ñi rek moom mooy ñëw na man maay wax. Lu tax? Parce que ci famille bi laa bokk, kenn ëpp ma doole. Loolu day yàq mbokk. Dañuy bàyyi ki xam na ko waxal mu wax, ñi mën a jiite nekk seeni kilifa ngeen jiital leen ñu jiitu, ñi ca war a topp dem topp ci. Lii bu amee rek mbokk gi du yàqu. Waaye bu kenn ku nekk ne man damay wane sama pas-pasu bopp laay wane te kenn mënumaa yàqal, da ngeen ànd ànd bu yàgg waaye dara du taxaw, lépp ay yàqu, dara du baax. Kon ku ne ci ñun rek am na lu Yàlla def ci yow lu mu deful ci sa morom. Moo tax bu mbokk bu famille bi soxlaa nañ dégluwante, ku ne la nga soxla rek ñu daldi la ko jox. Dégg nga, Yàlla dogal nag yonentu Yàlla Muusa daldi wax Yàlla ne ko: "Man mënumaa wax te am naa rakk joo xam ne ñoo bokk, waaye moom làmmiñam mën naa wax, ma bëggoon nga def ko muy ab yonentu, ñun ñaar ñu ànd dem." Yàlla na ko nangu naa. Yàlla na ko nangu naa. Looloo tax Yàlla jël yonentu Yàlla Haaruna def ko ab yonentu, mu ànd ak yonentu Yàlla Muusa. Bàyyi nee na xoolal lii, lu ku toll ni Yàlla oola di waxtaan ak yow, nga def demande na ko man bëgg naa ci li nga ma bëgg a yónni nga boole ci sama rakk ji ñu ànd, ndax li nga ma bëgg a yónni dafa mel ni moo ma ko dàq. Waaw, lu tax Yàlla xamutoon loolu? Xam na ko. Yàlla xam na bu baax ne Haaruna moo dàq wax Muusa, te Muusa fi ma ko bëgg a yónni ay waxkat lañ. Yàlla jël yonentu Yàlla Haaruna daal di ko def muy ab yonentu, mu boole kook yonentu Yàlla Muusa. Kon benn ngi noonu. Ñaareel ba, bàyyi nee na mbokk ñaari xaaj la, benn muy mbokkam Muusa wala muy mbokkam Yusuf. Dégg nga ko?
Waaw, déedéet. Dañoo waxoon ne boo yi dañoo waxoon ne dañoo bëggoon ngeen laajal ko addiya, timis dafa jot. Nga ku nekk man ngir Yàlla, ñu def ko ngir Yàlla. Taalib sa taalib yi la de. Maama na
Ndeysaan.
Gone yi ñu ne ñu laajal sëriñ bi addiya.
Dégg nga, dégg nga. Kon nga gis ne axun li Muusa wa axun li Yusufa. Kon wax naa la Muusa mooy kan ak nam àndee. Léegi nag mu des axun li Yusuf. Yontu Yàlla Yusuf alayhi salaam, yaayam dafa teel a génn àddina, te yaayam ñaari doom rek la am, muy moom ak rakkam Benyamin. Benyamin mooy caatu yaayam, Yusufa mooy taawu yaayam. Yusufa nag yaayam gaañu, baayam yar ko. Baayam ab yonantu la. Baayam xam na xam bu wér na sama doom ji bu màggee Yàlla ab yonantu la koy def. Mu fonk ko lool, jox ko cër lool, respecté ko lool. Ba bés ci bés Yàlla yi rek, yontu Yàlla Yusufa tëdd guddi di nelaw, Yàlla won ko fukki bidiw ak benn, ak jant bi ak weer wi ñu ngi koy sujootal. Fukki bidiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu ngi koy sujootal. Dégg nga, fukki bidiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu ngi koy sujootal. Kon gént ndekete lu mat a bàyyi xel la. Gént rek lu mat a bàyyi xel la. Yonte Yàlla Yusufa daal di xëy dem ci baayam na ko: "Man day démb dafa am lu ma Yàlla woon ci gént." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Damaa gént gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu ngi may sujootal." Baayam na gees xool gauche, xool droite, gisut kenn. Baayam na ko: "Sa gént gi bu mu jëm kaw, lii bu ko wax mukk ci kaw." Baayam na ko: "Danaa la ko firil nag balaa muy sori." Mu ne ko: "Fukki biddiw yi ak benn mooy sama fukki doom yi ak benn yi ma Yàlla dénk. Ñooñ ñooy fukki biddiw yi ak benn." Dégg nga ko? Ñooñ ñooy fukki biddiw yi ak benn. Jant bi, dégg nga, mooy yow, weer wi mooy man. Kon ñun ñëpp danañ sujjóot ci sa kanam, te loolu Yàlla dana ko def. Ndekete tantam mi ngi dégg li baayam di wax ak, dégg nga ko, ak Yusuf. Tante ji dem oo njaboot gële, ñu ñëw, mu ne leen: "Yusufa, dégg naa lim gént ak lim wax baayam. Baayam firi na ko, baayam nee na ko, te baayam mos sa wax muy deñ. Baayam nee na ko bés a ngi ñëw, mbooleem lu ma jur ak man, ñun ñëpp danañ la topp, nga doon suñ kilifa. Léegi nag li ma leen di xamal mooy comme xale la, màggagut, jéem leen koo sànk balaa muy màgg."
Lii moo indi jafe-jafe bi yonentu Yàlla Yusufa bi. Ñu daal di ñëw ci seen baay na ko, day nag dañuy dem ci àll bi, ñu bëggoon nga abal ñu ko, ñu ànd ak moom dem liggéey. Mu ne leen, man day ragal naa, xoolal ab yonantu rek, abbu la sa doom na la maa bëgg ñu ànd dem ci àll bi, dara xewagut. Mu ne leen, inni axaafu an yakulahu ziib, man de ragal naa ngeen ñëw na ma till yi lekk nañ ko. Ñu ne ko xel xalaatul loolu. Bañ demee ba ci àll ba, xale bu ndaw la ànd ak ay magam, ay ponkal, ñu tiim ko, ñoom ñëpp ñu def oote réunion, teg ko ci digg bi mu taxaw. Ñu ne leen, sun tànta wax nañu lim ñuy wax, te kii bu màggee dana doon sun kilifa, te loolu waruñ koo seetaan, nañ ko sànk. Kenn ku ne ci ñoom rek ñu ne la waaw, loo xalaat? Kii ne nañ dagg bopp bi, kii ne nañ dagg tànk yi, kii ne nañ gas pax ba mu xóot ñu suul ko, daldi dëgg ci kawam ba maasale ko, bu ko kenn gisati. Bàyyi nee na Alquran ba muy wax, Yàlla def ne qaala qaa'iluhum. Qaala qaa'iluhum foofu li muy firi mooy qaa'iluhum ka, maanaam ka ci ëpp yërmande ci ñoom rek la baat bi di firi. Qaala wax na qaa'iluhum, ka ca tene xalaat, ka ca tene laa lay wax de, moom moo wax ne laa taqtulu Yusufa, bu leen ko rey. Luñ koy def? Wa alquhu fi ghayabatil jubbi, sànni leen ko ci biir teen bi. Te kii moo ci tene xalaat. Kon ana borom xalaat yu ñaaw ya, luñ wax? Ñu daal di jàpp ko yeew teen bu xóot, ñu war a jàpp rek pour sànni yonentu Yàlla bu tedd boo xam ne xale la waaye màgg ko. Ba ñuy jàpp pour sànni rek, Yàlla ne Jibril dawal, mi ngi noonu, bàyyi nañ ko, mi ngi dugg ci teen bi, waaye fexeel ba yaramam bi bu mu laal suuf te yeggoo. Yusufa bi muy egsi fekk na Jibril indi mbalaan goo xam ne ca aljana lañ ko ràbbee, moom la ko gàttandoo, mu ñëw mu teeroo ko ko rek, mu tëdd ci kaw mbalaan gi, mu tëral ko ci suuf, mu commencé di nelaw ci sens. Ci sens rek mi ngi sonn ndax tukki bu sori bi, sànni biñ ko sànni, bi muy sonn, Jibril jël baaraamu ndey, baaraam bi gën a tuuti ci baaraamam ya, daal di ko koy roofal ci gémmiñam gi muy naan, di yëg ndox moo xam ne coono sax Yàlla rocc na ko ci moom. Moo tax nit ku amoon physique la ci jamono, mosta sonn, radiyallahu anhu. Kon xisa Yusufa xam nga taxul maa jóg, waaye dama la ci doon jàngal rek, maanaam mbokkoo li muy jur bu dégg nga, bu dee ñu ngi rafetal wala bu fekkee nga xam ne ñu ngi yàq. Kon ñuy yàq moo war a, maanaam ñuy defar moo war a gën mbokkoo goo xam ne daal seen yitte yëpp mooy na mbokk gi rek na yàqu. Te dégg nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen fonk di nemmeeku mbokk ci seen diggante, ndax lu ngeen ci def rek na ngeen jàpp ne loola lu Yàlla fonkal boppam la. Arab day wax ne, ci yéen ñi tàmmu mbindi arab te jàng, xam ngeen lii may bëgg a wax. Bayti bu siiw la ci biir téere yaaram. Arab day wax ne axaaka axaaka, inna man laa axan lahu ka saain ilal hayja bi gayri salaahi. Bayti bu siiw la, bayti bu siiw la. Maanaam axaaka axaaka la wax. Buñ delloo ci grammaire tuuti, baatu axaaka axaaka bi mu répété ñaari yoon, loolu la arab, loolu la naxu di tuddee al ixraatu. Loolu mooy ixra. Ixra mooy lan? Maanaam loo xam ne dama lay xiir di la wax na la fonkal, fonkal. Axaaka axaaka, da ngaa ñëw na ko mbokk, nan laay def ba mucc? Mu ne la axaaka axaaka, dénk naa la sa mbokk, dénk naa la sa mbokk. Ñu ne ci benn dëkk, arab dafa nettali ne dëkk bi dañoo am benn teen di fi rootee ñoom ñépp. Ndekete am na genn golo gu dugg ci teen bi, toog ci suuf rek di leen xaar. Bu njëkk xam nga baag yi xewoon, baag yi meloon ni maanaam sewetaas la rek. Heure bu gaa yi dugali, boo dugalee sa baag di root, boo demee ba baag bi fees rek, golo gi da koy xëcc. Bu ko defee mu xotteeku, bu baag bi génnee doo fa gis ndox. Nga gaa yi di yëndoo wëgg te ndox du ñëw. Ñoom ñëpp dajee ne dafa mel ne am na lu ne ci teen bi de. Xam naa ci xisa bi laay taxawee sax ñu julli timis doog a continuer. Mu ne leen gaa yi dajee ne dafa mel ne daal dafa am lu ne ci teen bi, nañ ko seetlu. Ñoom ñëpp ñu ñëw xool ne waaw, am na lu ne ci teen bi de. Léegi nag ñu ne nañ oote réunion, dëkk bi yëpp dajee, ñu ne nañ xool kenn kuñ dimbale mu dugg jéem a régler li ci biir teen bi. Am benn waay bu yëkkati loxoom ne man mën naa dugg. Ñu ne ko d'accord nga? Mu ne waaw. Mu ne waaye nag ci sartaab, ci condition yi, buum bi ngeen may yoree ci teen bi, sama rakk diw na ci bokk ci ñey téye. Ñu ne ko waaw, yow looy mel ni wóolu woo ñu, te teen bi ñun ñëpp a ko bokk. Yow yaa ngi naan, ñun ñu ngi naan, ñun kay lu defar teen bi moo ñu yitteel, loo ci waxee sa rakk ji, bàyyil ñun ñëpp ñu jàpp. Mu ne waan wóolu naa leen, waaye man itam man maa bëgg a dugg ci teen bi, defal leen ma li dal sama xel mi. Loolu kay wërta bëri coow. Ñu ne ko waaw, léegi amul problème, sa rakk ji na jàpp, rakkam ji jàpp ci buum gi ñu dugal. Bañ ko dugalee, mu dem ba ci taatu teen bi, fekk golo gi toog. Mu daal di jàpp golo gi ba mu dëgër, mu ne gaa yi xëccaat leen, li doon yàq teen bi téye naa ko.
Gaa yi daldi di root, di ko xëcc, di ko xëcc. Xam nga guddi la comme heure yi, te àll bi amul courant, amul lampe. Seen lampe torche yi rek la ñuy ñiitee. Bi ñuy ñiit ba waa ji di génn ba bopp bi jege rek, ñu gis bëti golo yi di melxati rek, gaa yëpp daldi tiit ba bàyyi buum nga far. Bañ bàyyi buum gi, mbokk moom dañ wax ne na téye, moom bàyyi nañ buum gi, waaye bëggul mbokkam mi dee, mu gàttandu rek téye buum gi ba mu dëgër. Mbokk ma di yuuxu, muy téye rek, téye di xëcc, di xëcc, di xëcc ba mbokk mi génn ak golo gi. Waa dëkk bi yëpp daw ñu ne ay moom ndeke golo la di. Mu ne leen lee taxoon nag ma taxaw bala maa dugg, ne leen du ma dugg mukk te téyewul. Xam ngeen ne bu fekkoon ne téyewul, dee naa bu yàgg. Moo tax mbokk rek am solo. Arab na la axaaka axaaka inna man laa axan lahu ka saain ilal haja bi xayri salaahi.
Kon mbokk yi,
am na ko seeni mbokk di yëg seen ñàkk, bu ko seen mbokk mukk di xam. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bëgg a bokk ci ñu baax ñu kawe ñi, lim jàngale ba tëral ko, fexeel ba nang ci roy, def ci li nga man. Loolu mën na laa yóbbu nga bokk yow tamit ci ñu kawe ñi. Bu fekkee nga xam ne dangaa nekk ak sa mbokk, Yàlla am na lum def ci moom lum defut ci yow. Mu ne loolu lenn rek moo mën a tax nga jariñu, mooy ne li ñuy tuddee kiñaan, génn ko sa xol ba mu jeex. Boo dindee kiñaan ci sa xol bi rek, nga jàpp ne kii mbokk la, kenn gënuma cee yell. Kon lim yore kenn du la ci jiitu, lim yore kenn du la ci jiitu. Waaye nag soo jëlee kañaan def ko muy sa barrage sa diggante ak moom ak li ko Yàlla may lépp, waaye munoo koo nangul. Lu tax? Maa dégg nga ko, xanaa kii du gone ak diw gi, démb fii la nekkoon. Yooyu daal dafa mel ni tardel na ñu bëree bëri. Loolu nag da nga koy topp ca yonent yi ba bisu Yàlla tey bi. Loolu moo fi mos a nekk. Yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee ne Yàllaa ma yónni, lu ko Abu Jahl njëkk a wax? Waa kii du Muhammad? Mu ne waaw. Yow yaa ñemee taxaw tey naan Yàllaa ma yónni, te démb xamalul ko dara nag lu ñaaw. Ndax yonentu ndawam yépp mosta sàggan di def loo xam ne lu naqadi Yàlla la ci dundam, sallallahu alayhi wa sallam. Benn guddik caaxaan yonentu bi mos see jaar, te ku du wut moom nag mën ngaa jaar ci guddik caaxaan gu nekk. Waaye Yàlla moom xoolul loolu, bu la paree may, jaaral ci lu la neex, heure bu nekk mën naa pare pour defar. Abu Jahl na ko xanaa kii di Muhammad mu démb ma. Abu Jahl na ko yow, waxuma sax nga naan ay wàllu Yàllaa ma yónni, nubuwa yooyu moom xam naa ne du sotti, waaye cool yi bu bëggee bëri, man bëre rek laa lay sant, ñu ñaar nañ bëree, ma yenu la ba ci kaw dóor ci suuf. Fekk Muhammad mi mu xamoon démb ak Muhammad mi yor nubuwatu léegi nekkatul benn te yëgu ko mukk ci àddina. Ba mu yoree nubuwatu, kattan bi mu yor ëpp na kattanuy doole yi junney góor yi dajale seen doole, kattanam bee leen ëpp. Kon ndax li la koy xamal, dégg nga ko, yonantu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mayoon na ko cër bu toll ni ñaata soxna la fi bàyyi bi muy faatu? Juróom-ñeenti soxna. Te genn guddi daan na tëdd ak bu ko neexee juróom-ñeenti soxnaam yépp, sallallahu alayhi wa sallam. Ana tey kan ci ñun moom la Yàlla may kàttan lu toll noonu nga man loolu? Yonentu Yàlla Suleymaana junney jabar la yoroon, benn guddi daan na tëdd ak ñëpp te kenn du manqué, sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag moo topp di royaat ba ci nit Yàlla yi. Nit num la gën di sellalee rek, Yàlla mi ngi wàcce ci ñoom kàttan yoo xam ne bokkut ak yéen kàttan yi ngeen xam. Moo tax ba ko Abu Jahl sóoroo ñëw na ko tey nag Màkk ñëpp a ngi taxaw, nañ ñu géewal ñu bëre. Boo ma daanee ma gëm, su ma la daanee nag ñu xam ne yow da ngaa bëgg a doon yëfi mbër, te mbër du sotti, parce que mbër moo xam ne doo daan roi des arènes doo ko doon. Yonentu na ko oowal sa mbokk yëpp ñu géewal ñu ci kaaba ga, ñëpp fekkee ko, ñu géewal leen ñëpp fekkee ko. Bañ commencé songoo ba ko yonentu bi mbootee ba daane ko, óomu càmmoñ bi yëpp a yàqu. Moo tax keroog Badar ba gaa yi demee bay wër fu Abu Jahal tëdd, dee na ak deewut, yonentu dafa wax Abdullah ibnu Mas'ud ne ko demal nga wër ko ci biir ñi ñu rey, te boo demee ba gis kanam gu niroo kanamam nga, demal sa tànk càmmoñ ba ca óom ba, nga yëkkati, nga wagas ko, nga xool, da nga fa gis benn léget boo xam ne man maa ko defal. Abdullah ibnu Mas'ud nee na may wër di wër di wër ba gis ab, dégg nga ko, Abu Jahal fi mu tëdd, may sikki sàkk moom laak du moom. Mu ne ma def la yonent bi wax, ba ma wagee tànk càmmoñ ba ca óom ba, ma gis léget bi rek, mu commencé nag toog ci kawam pour rey ko. Ci xisa yu gudd yoo xam ne gàmmukat yi, dégg nga ko, dañuñ di leen ko nettali. Waaye daal li ma bëgg a jàngale mooy mbokk am na solo, waaye kenn ku ne ci famille bi rek na nga gëm ne Yàlla Moom moo yore may te ci loxoom la ko teg, te Yàlla lu mu bëgg rek loolu mooy li am. Kon ñun ñëpp nañu rafet njort ci suñu diggante. Am na koo xam ne sa baay la, jox ko cër, nga respecté ko, fonk ko, bëgg ko. Kooku itam mu def la ngay doomam jum jur, mu fonk la. Loolu dana tax seen famille day gën di màgg, xam-xam di fi gën di yaatu, waaye benn yàqu-yàqu dootul fi mën a xew. Te ay nit buñ xasee doon mbokk yu doon benn, pour ñu échec lu jafe la. Lépp luñ attaqué ci àdduna bi rek mën nañ koo wàcc. Lépp nag, benn buur ca Ruum daan na wax ne: man day fi mu ne sama kattan toll na foo xam ne ragaluma dara. Ku ma songu xeex maa la man, ba mu des famille boo xam ne dañoo doon benn dànk. Ñii moom kuñ songu rek ñoo la man. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def famille bi yëpp ñu doon benn kattan, benn dànk, am benn njiit teg ko ca suñ kanam, mu jiitu ñu topp, te benn werante bu mu ca xew. Yal na ko Yàlla def. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Benn waay dafa ñëw ci Cheikh Serigne Mbaye Niass radiyallahu anhu, ne ko, pour nga xam Yàlla rek ni mënee maye. Dafa ñëw ne ko: man day sama mbokk ma diw mos ta denc ma lor, lu metti, lu ñaaw lu nekk def na ma ko ci àdduna, muñ naa ba mënatuma muñ. Cheikh Serigne Mbaye na ko: demal nga muñ, nga xam ne Yàlla moo soppandiku ci moom muy def loolu, ba pare Yàlla moo defaat tasarruf ci yow ngay muñ. Kon muñal, moom muy lor, yow ngay muñ. Waa ji dem di dem di dem ba beneen jamono mu ñëw na ko: la nga ma jàngaloon day maa ngi ko doon def at yi yëpp, waaye nag fi mu ne ma cee sonn moom. Waaw, parce que lor yi nag dem na ba toll foo xam ne mënatumaa muñ. Ah, mu ne Cheikh Serigne Mbaye: ñaata laa lay jox weexal nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla effacé ko ci kaw suuf? Cheikh Serigne Mbaye na ko: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fi tamxi wa ramsi min ruuxi l abdi lillahi, in kaana lillahi fi llahi, wa in kaana ma li gayri llahi fala yakunu lillahi. Maa ngi muslu ci Yàlla di dellu ci moom. Man may dégg ci sama dund sax ñu may wax na ma effacer ruuxu ku Yàlla bind te ba mu koy bind yëguma ko. Mu ne ko ak mbokkoo guy ñaaw rek bu mu la jaral loolu. Ñu dem ba benn jamono, waa ji dégg ñuy tàggee benn waay boo xam ne moo mbokkam mi ko bañ benn tur lañ. Xam nga tur danay niroo. Ñu tàggee ne diw gaañu na, mu ne waaw kay, daw dem ci Serigne Mbaye na ko: la ma la doon ñaan loo ñaanoo ci far na sotti, diw sax noppalu na. Cheikh Serigne Mbaye na ko: diw doomi diw ak diw, mu ne naam. Mu ne ko ruuxoom mu ngi nii ma jàkkaarloog, mi ngi dund, deewagul. Waa ji na ko: sëñ bi, yow maa foog ne añagoo de, génn naa àdduna de, man de ñu ngi nii di dem ci dëj ba, boo demee ñu ngi dem, boo demul ñu ngi dem. Loola boo laajtee mag ñi ñu la koy wax mooy kuñ doon wax Omar Batul fii ci Njaayeen. Bi gars yi defee délégation dem ca dëj ba, na fa lañ jëm, bañ eggee guddi lañ fa egg, Omar Batul moo jóg ubbi buntu kër gi pour ñu dugg ci biir. Bañ laajee Serigne Mbaye, mu ne ruux yëpp Yàlla may na ma tawfiix bu toll ni ruuxu gum jël danaa ko xam, gu fi bàyyi danaa ko xam. Fii la wilaayam eggoon, mu topp Cheikh Ibrahima Niass magam. Ñaareel bi tamit ñu ñëwaat na ko diw dey noppalu na. Mu fekk ko muy jàngale darsoom, mu ne diw, ñu ne ko diw de noppalu na. Cheikh Serigne Mbaye ne déedéet, li ma Yàlla waxoon ci moom matagut, te Yàlla duy wax muy deñ. Kon bu ngeen ma waxee dee na, mënuma koo gëm. Ñu ne ko lu la Yàlla wax? Mu ne Yàlla daf maa waxoon ne kii dana aji Màkk, te kii tàggoogun ma fenn pour dem Màkk, kon nan lay dee? Ba gaa yi demee tamit laajte xibaar, ndekete tur yi ñoo niroo rek, waaye sax ki dee bokkut ak kii. Kon yi yëpp moom li mu daan gën di jàngale rek mooy ne mbokk dafa war a dimbale mbokkam, tey mébét di ñaan Yàlla sa mbokk dund ne ci jàmm, na la gënal ngay toog di mébét sa mbokk dee, sa mbokk ne ci xat-xat, sa mbokk ne ci jafe-jafe. Lan moo tax doomu aadama feeg parewul pour dimbale mbokkam rek, mbokkam nekkul ci jafe-jafe? Feeg feebarut ba sonn rek, wala sax ñu xoolee ba mu génn àdduna nga doog a dem jënd ngandam yëkk ñëw teg ci digg dëkk bi. Ñu ne lan? Nga ne man maay feere dëj bi. Waaw, maa feere dëj bi, wax la. Maay feere dëj bi, xale buñ ci saaga rek waru laa métti. Xale bu ñëw sa baay faatu, ñu ne la man maay toppatoo dëj bi, bu la xale bi saaga rek waru laa métti. Ndax nagu 100 000 tey nga jënd ko ngir dëj. Pourtant moom mii feebar ba dee nii, boo demee ordonnance am yi tax mu dee sax, bu ngeen ko joxoon matut 20 000 yu mat. Ñu sàgganee ko ba mu far dee. Loola nag mu dee ngeen di génne alal, ban njëriñ la am? Loolu du mbokk. Mbokk mooy koo xam ne daf lay gënal sa bopp. Mbokk mooy koo xam ne bu tëddee feebar doo am jàmm feeg wérut, bu xiifee doo am jàmm feeg suurut, bu maree doo am jàmm, bu demee ba rafle doo am jàmm feeg moom demut ba sol, yow amoo loo sol. Saxaaba yi lii moo nekkoon seen jukko, lii moo nekkoon seen jukko. Bu ñuy sol yére, dégg nga, ba bañ Dugg Madinatu Munawwara, ñoom ñëpp da nga gis ko am ñetti soxna. Nit ñëw na la: "Man yaay sama njaatige." Nga ñëw na ko: "Sama ñetti soxna yaa ngi nii, tànnal ki la neex ma yeewi ko nga takk ko." Ñooñu wutee nag, ñooñu wutee nañoo classe ak Tafa Boy gii de, dégg nga ko, ak baabam Xadimu Ndaw. Ñooñu wutee nañoo ak ñooñu de, ñooñu ak ñooñu duñ benn. Sama ñetti jabar yi laa yor, xoolal ki nga ci gën a bëgg rek yow, man ma fase ko nga takk ko. Dégg nga? Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci loolu. Ñaareel bi mooy nañu fonk bu baax suñuy wayjur, ndax buñ bëggee jàngale mbokk, wayjur mooy premier pas bi nga xam ne kenn waru koo mën a jéggi. Nu mu gën a rafetee mu gën a baax. Benn professeur dafa dajale ay élèves am, na leen: "Suba duma leen jox cours lu may ba lii ma bëgg ngeen defal ma ko." Ñu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne: "Suba bëgg naa kenn ku ne ci yéen dem andil ma suufu aljana. Su ngeen indee suufu aljana, ma doog leen a jox ay notes yu baax, continuer ak yéen seen darsu yi." Ñu ne ko: "Noti aljana fan lañ koy jëlee ak aljana fu mu nekk?" Ca suba ga ñoom ñëpp ñu wër, ku nekk dem xool fa la neex nga tibb suuf rek ñëw. Ñenn ñi dem ci tool yi, ñenn ñi dem ci garab yi sëq yi, tibb ci ron ker yi, suuf yi tooy yi indi. Ba ñëwee tegal professeur bi. Benn xale dem bàyyi ba yaayam dëgg tànkam ba yëkkati, mu tibb suuf soosu andil ko. Ba mu ñëwee ñu wax ñoom ñëpp, ku nekk ne: "Man am naa suufu aljana." Ñu laaj la: "Yow sa bos foo ko jëlee?" Kenn ki ne: "Man damaa dem ci tool yi ci gannaaw dëkk bi, dégg nga, ma tibb ci suuf sa." Ñu ne ko: "Lan moo tax nga ne suufu tool suufu aljana la?" Mu ne: "Alquran moo ne jannaatu adnin. Jannaat li muy firi mooy ay tool, te tool, baatu jannatu ci langi yaaram, ni mu mën a firee tool noonu la mën a, ni mu mën a firee aljana noonu la mën a firee itam tool yi ngeen xam ni." Kon ñu ne ko: "Waaw, bu fekkee kon tool yi yow dégg-dégg bi nga am mooy tool aljana la, kon ba alquran waxee ne adinin, baatu adinin bi firi sax, léegi nag?" Mun a xay booy bi na leen: "Tool moo gën a mën a sax lépp di. Da ngeen a mës a gis tool buy déplacé wu ne man suba du ma nekk tool? Kon kay baat yi alquran wax ne jannaatu adinin yépp, maanaam mi dëppoo na ak tool." Ñu ne ko: "Sa dégg-dégg rafet na," parce que xam-xam mooy nag ma dégg ko moom moo mel noonu. Nit ku nekk rek ak dégg-dégg bi la Yàlla jox, loolu ngay indi. Ñenn ñi ñu laaj leen, kii na: "Man de ci ron garab gu mag gu sëq gu naat laa dem tibb suuf sa indi ko." Ñu ne ko: "Loolu mooy suufu aljana?" Mu ne: "Garab googu la alquran doon wax ne tu'ti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha, te garab googu ci aljana la ne. Garab googu dafa yaatu sëq. Man tamit bu ma gisatee garab gu yaatu sëq rek, ma jàpp ne aaya bi, dégg nga ko, garab googu la doon jàngale." Ñu laaj xale bi: "Yow?" Mu ne: "Man suufu aljana ji ma yor daal, sama yaay moo dëgg tànkam, solu dàll, ba mu yëkkatee tànkam ma tibb suuf si indi." Ñu ne ko: "Foo ko teg?" Mu ne: "Yonantu moo ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati." Boobu la professeur bi ne: "Yéen ñëpp seen lay yi rafetlu naa ko, waaye kii daal moo fi indi suufu aljana boo xam ne moom amutul werante." Kon nañ fonk way jur yi, waaye rawatina yi tamit sunu yaay yi, ndax yonantu li mu wax ci ñoom dafa bëri, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko temps bi mayoon daanaka dana gën a yaatu. La ñaari mbokk ya doon waxtaanee, kenn ki dafa ñëw ca benn mbokk ma ne ko: "Man day démb damaa am lu ma gént." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Damaa gént di jéggi benn teen." Mu ne ko: "Mbaa jàll nga?" Mu ne ko: "Waaw, daanuwuma de, jàll naa de." Firikat bi na ko: "Loolu de li muy tegtale mooy ne comme jéggi nga teen bi ba jàll, sa dund bu demee ba xaaj, Yàlla dana la jox xéewal goo xam ne kenn mësu gis xéewal gu bëree noonu." Mbokk mi nga xam ne moom mi ngi àndoon, mi ngi fekkee bi ñuy nettali gént gi, ndeke iñaane na ko loolu. Mii dund yàggagu dara, mu fexeel ko ba rey ko. Ba mu ko reyee, demaat ca firikatu gént ba, na ko: "Waaw, may de démb damaa gént sol dàll yi rafet." Déglul de. "Man damaa gént démb sol dàll yu rafet di jéggi teen." Mu ne ko: "Waaw, yow jàll nga wala jàlloo?" Mu ne ko: "Jàll naa." Mu ne ko: "Sa dàll yi nag?" Mu ne ko: "Dàll yi maa ngi ko sol, su ma jàllee kay jërutul ngay laajte, dàll yi jàll na." Mu ne ko: "Gannaaw jéggi nga teen bi, sol dàll yi, dàll yi jàllaale ànd ak yow, yow moom sa bos li muy tegtale mooy ne sa dund bi ñetti fan a ci des." Mu ne ko: "Yow mënoo firi gént, yow danga maa eenal rek, ndax yow gént gi moom nga firi loon diw xatam." Mu ne ko: "Ana diw?" Mu ne ko: "Diw deena." Mu ne ko: "Diw deena te yaa ko rey. Ba nga ko reyee ba pare nga fexe pour am gént gu mel noonu ci sa mbokk ma, waaye yëgoo ne gént gu Yàlla joxe ak gént guñ fabriquer sa bopp, ñaar yi duñ mos a yem benn maanaam."
Mu ne ko man nag dama doon caaxaan rek nag, ay mbiram firi gént ak yëpp man dama doon kaf rek, sama yoon newu ci. Mu ne ko gént boo ko xasee wax, buñ la ko firilee rek jeex na. Moo tax bu nelaw yi yàggee, lal bi nooy, lu ne gaa yi bët bu set dañ lay sonal ci appel téléphone: sëriñ bi, démb damaa gént nangam, damaa gént. Da ngay mujj di firi ba yàgg, yow da ngay jaaxle sa gént gi gént lan la, parce que gént gi moo yàgg ba ëpp. Waaye gént gu yàgg nag li muy tegtale mooy nelaw yi yàgg rek. Loolu nag yëpp yëpp mënoo kaa firi. Te itam mbokk moom doon iñaane noona génn na àdduna, te bi muy génn àdduna, bi ñuy fekk muy sukuraat, sóoratu Taarix lañ ko fekk muy jàng. Bañ ko waxee imaam yi dëkk ba, mu ne kooku aljanaam leer na, ndax Yàlla dafa wax ci sóoratu Taarix benn aaya ne: innahu ala raj'ihi laqaadirun. Ngeen jógee fi ak fu ngeen mën di bàyyeekoo, ngeen dellu ci man, loolu lu yomb ci man la. Ak aaya bi noo ko mën di déggee rek ci firikat yi yaatu na. Kon aljanaam leer na. Kii doon ko iñaane mi ngi génn àdduna, ñu bett ko ci kaw jigéen joo xam ne du soxnaam, muy mooy Yàlla ci kawam, dem ba commencé lam nekk, Yàlla jël ruuxu ku góor gi, ñëpp fekk ko ci loolu. Kon loolu lu muy jàngale mooy ne fa ma bakkat alayhim samaau wal ard wa ma kaanu munzarin. Dégg nga ko? Kon ndeke innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yàlla lu nekk rek, Yàlla yéene yi rek lay xool. Kon yéene lu am solo la ci nit ki. Nit ki li nga yéene rek, Yàlla moom sa pas-pas boobu rek la lay xoolee. Boo yéenee lu ñaaw, Yàlla jàppee la lu ñaaw. Nga yéene lu baax, Yàlla jàppee la lu baax. Kon nañuy fexe yéene yi di rafet balaa dara di xew. Nañuy yéene wante jàmm. Ku ne ci ñun sa jàmmi morom na la gënal sa jàmm. Buñ ne la diw am na tawfiix, am na xaalis, nga sant Yàlla. Diw mokkal na Alxuraan, nga sant la Yàlla, baayam ñaanal ko Yàlla. Buñ ne la diw takk na soxna, nga dem ndokkeel ko. Diw génn na àdduna, nga taxaw jàng Faatiha, fukki Lixlaas ak benn, ñaanal ko Yàlla. Loolu bu ko nit ñi doon def, iñaan day mujj jeex, te iñaan bu jeexee jàmm rek ay mujj xew. Waaye suñ demee ba nga xam ne yow, Yàlla bu mayee kii sax mu mel ne may ga da lay déranger, te Yàlla mu ne bu ma mayee kii ngeen mer, yebu leen waa ji dem, man Yàlla man ngeen yeb, ndax kii lim am du ne moo ko may boppam, man Yàlla may maye, man Yàlla may maye. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, benn magu taalibi daf ko mos a wax loolu, na ko yow sa baay Alaaji Abdoulaye lim jur, yow xam nga ne ci ñu gën a tuuti ci nga bokk. Bàyyi na ko dëgg la. Mu ne ko lu tax léegi sa mag yi ëppoo leen àlluwo ba pare ñu ñëw di la topp? Bàyyi na ko loolu qadrun min qadaa illahi tabaraka wa taala. Loolu mu ne ko loolu dogal la boo xam ne Yàlla moo ko dogal, man loolu du sama góorgóorlu, Yàlla moo koy dogal. Mu laaj ko ne ko lan moo tax bi nga Yàlla dogalee nga nangu ko? Mu ne Yàlla moo dogalaan ma nangu ba tey. Ah, xam nga loolu lu doy waar la ci dégg-dégg. Ah, lu tax yow Yàlla dogal loolu nga nangu? Mu ne ay moo dogal loolu, waaye moo dogalaan man ma nangu ba tey, man mënumaa bañ di. Yàlla moo dogal ñee nangu, moo dogal man itam ma nangu ba tey. Waaye ba tey da ngay gis ne mag ñi dañoo fonkoon mbokk, fonkoon mbokk, fonkoon mbokk, fonkoon mbokk ci anam yoo xam ne dafa sax jéggi dayoo. Dañ koo mos a wax moom bàyyi ne ko diw day dafa feebar, mi ngi ci lal de, sonn na lool. Ñu fekk ko mu téye kurus ne ci peram yi mujj yi, te mbokkam la, te mbokk la moo xam ne sax mënut ci moom dara, lu ñaaw lu nekk rek mi ngi koy teg ci deram bi. Bañ na bàyyi dafa feebar ba mi ngi sonn lool, bàyyi dafa tiit ba kurusam gi rëcc ko wat. Ndax lan? Yërmande ak cofeel gi mu am ci moom, di gaaw di dabaatal di wax Yàlla ne ko Yàlla na nga yëkkati ko ci anamu wér. Ñu teg ci ay fan rek waa ji dee. Ñu fekkaat ko mu toog, ñu ñëw na ko sa noon ba de dee na, te mbokk la. Mu muuñ. Benn waaye na ko lu tax nga muuñ? Mu ne ko, beneen waaye na ko jërul ngay laajte loolu, kii noonam la, ku sa noon dee war ngaa muuñ. Bàyyi na man sama muuñ gi loolu waralu ko de. Man sama muuñ gi mooy dañ ma koo tàggee, ma vérifier sama xol bi biir ak bitti, gisuma ci dara luy kontaan ci dee gim dee, te man xam naa moom fi ma tegoon. Waaye dañu ci de, dafa continuer di insister, di def demande digganteem ak Yàlla na ko bu ñëwee yërëm ko. Defal na ko ay nit ba sonn. Diw dee na, mu def demande ci pay Yàlla bi, di xool, di xool, di xool ba sonn, gisatut ko. Mu mujj, dégg nga, sonn ci mbir mi, oo ay nit ne defal leen ma demande, jàng leen nangam ak nangam ngeen xool. Ñu mujj di jàng, di jàng ba yàgg, mag ñëw na ko wan nañ ma ko démb, mi ngi ci taxta shajarati nangam. Bàyyi na kon ajal, Yàlla moo ma ko nëbb, waaye mi ngi foofu. Kon mi ngi foofu. Kon mag ñi fii lañ eggoon. Waaye ba mu des koo xam ne nag, bàyyi nee na dafa sàgganee mbokk, Mu ne rawatina mbokk moo xam ne Yàlla dafa def ci moom xam-xam, nga war a mën a jëriñu ci moom, nga sàgganee ko ngir lan? Rëy ak iñaane ko. Bàyyi mu ne kii Yàlla mënatu laa jéggal ci kaw suuf. Mbokk moomu nga sàgganee ko ak nga rey borom xam-xam benn la. Moo tax man maa ngi sant Yàlla, ndax man leer na ma ne nekkuguma borom xam-xam, maa ngi jàng nag, bëgg naa doon borom xam-xam, waaye man xam naa bu baax ne sama famille man bëgg nañ ma. Kon maa ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye daal xam naa ne gis naa cas yu métti ci biiri famille yoo xam ne lii rek moo koy waral, lii rek moo koy waral. Jamal Abdou Nasir ca Qahira dafa jàpp Cheikh Ahmed Kishk, nitu Yàlla koo xam ne silmaxa boo xam ne ba mu amee 13 ans la gëj a xool. Wilaayam Yàlla rek ko xam. Maa ngi ndokkeel imam Modou Konté, soppeem la, daf koo bëgg, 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 dafa bëgg Kishki ba Kishki bu taxawee minbar ni muy xutbaa sax noonu la imam di jéem a daajee fii ci Jilaxaar. Maa ngi leen di wax loolu tey, daf ko bëgg. Waxtaan naa ak moom. Ndeysaan.
Oto bi nga xam ne mooy man toppatoo, tegoon ko ci sama loxo.
Waaw.
Dañ ma wax léegi dama oto ba fees na ba ñu la xaw a yàq. Ndeysaan. Buñ meloon ni man nag, dañuy toog ba
Ijraat yi pour faj ko. Médecin bi jox ko rendez-vous, te Égypte dañoo aay ci mën a faj bët bu am problème trop. Nit dafay myope, myope bu doy waar. Bu ñëwee naari, bu ñu la defalee traitement du mat sax 15 jours ñu damm sa verre yi ngay xool. Noonu lañ ci mel. Kishki dem, docteur bi jox ko rendez-vous na ko jour tel boo ñëwee ñu faj ko. Mu dem ci këram tëdd, commencé nelaw, dafa sonn, di nelaw rek yonent bi feeñu ko ci biir nelawam. Na ko rendez-vous boobu docteur bi jox la bul demaat, bàyyil sa bët yi noonu mu silmaxa. Mu ne ko man damaa bëgg a jàng. Yonent bi na ko man maay nekk sa leeri xol, lépp lu nit ñi di xam danaa la ko xamal, waaye yow sa bët yi bu mu xool. Kishki def li yonent bi wax, topp rendez-vous ba bët yi suulu. Moom lañ xam ci nit yi jamonoom koo xam ne dafay xëy di sotti xam-xam ba jant bi sotti, mosu ñoo gis sax fu mu xoolee téere. Buur jàpp ko tëj ko kaso ngir lan? Discours yi muy jàngale bokkut ak yi président soxla, mu tëj ko kaso. Bis biñ ko war a génne pour rey ko, dafa xëy wax ki mu bokk ak prison na ko: "Ah, man de maa ngi lay tàggu, damay dem." Mu ne ko: "Foo jëm?" Président, gars yi defaguñ suñ àtte. Mu ne: "Déedéet, man yonentu léegi la ma feeñu fii, bi nga ma gisee sànq man a tekki jublu penku, moom laa doon waxal. Léegi la ñëw di wax ak man ne ma, ah, mi ngi may xaar aljana, te man wax naa waaw ba pare te damay dem." Matut sax ay 30 minutes, président yónnee dogal ne nañ ko génne yóbbu ko pour suspendre ko, pour rey ko, pour rey ko, pour rey ko. Bañ ko jàppee mook imam Buuti, Baay ba mu yëgee loolu dafa bind leetar Jamal Abdou Nasir di ko profité, na ko borom xam-xam bu ko kenn di néewal doole, waxuma laa di xalaat di ko rey. Jamal bi mu jotee ci leetar bi dafa xam ne alaaji, mu gis adresse bi mu def Alxaaji Ibrahima Niass al Kawlaxi. Jamal xam ne su ma jàngee leetar bi xam naa li ma bëgg a wax, te man su boobaa li ma bëgg ak li may tere nii du bokk ak, dégg nga ko, du doon benn. Mu jël leetar bi denc ko, daal di rey Kishk. Moo tax génn na àdduna lu yàgg, Baay di def demande di ko wër ci biir xëy mu dégg nga ko, fekk ko ci xaal yu doy waar. Baay oo Seydi Ali mu ñëw, mu ne ko: "Demal ngeen defaat demande, ngeen xoolal ma ko, xaal bi ma ko fekkee daal jaaxal na ma, dem leen ngeen xool yéen." Ñoom it ñu xool ba sonn, ne ko xaal bi ñu ko fekkee comme noonu la. Ba ay at yi yàgg mi ngi joxe ay dog, ñu koy defal demande pour jot bakkanam, te Yàlla nangoo ko. Kon coono yooyu yëpp fekkoon na ko ci radiyallahu anhu. Kishk dafa mos a yéeg avion di tukki, ñëw ba tolloog Maroc, silmaxa la gisut de. Mu ne dëkk bi, mu ne xawma dëkk buñ tiim nii dey, waaye dëkk bu leen dàq mooy Yàlla mosuma kaa gis, ndax ñi ngi mooy Yàlla ba seen bàkkaar yaa ngi dugg ci sama ruux gi. Fii mooy fan? Ñu ne ko fii mooy Maroc. Mu ne fii de Yàlla bu ma fi teg tànk. Avion bi di dem tuuti tolloog Fass. Mu ne ah, wilaa yaa ngi may xeeñ de, fii ay fan? Ñu ne ko yaa ngi Fass ba tey. Jeex na ko, radiyallahu anhu. Foofu la xutbul maktum tëdd. Kon ci gàttal rek, gannaaw bari na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi bëgg a yeeweeku, te buñ ko doon topp mën naa gën a yàgg lool. Ñu yemale ko foofu rek, beneen jamono ñu xool lu ñu Yàlla may rek. Maa ngi ndokkeel ñëpp, ndokkeel yi tamit sama papa ju baax ji, Baye Barham Konté,